Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nag, nit ku ko xas def ca muy dëgg ci sab xol, ganeen cofeel du la saf, ganeen cofeel du la saf, ndax cofeelu rasulullahi ci xol munta ànd ak ganeen cofeel. Ma waral mag ñi fi jaaroon seeni tawaalif muy seeni taalif, su ngeen ca demee seen cofeel ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nani waxe ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nan koy bakke, nan koy tagge, moo waral amuñu gëneenu bëgg gudul yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñun ñëpp ñu jàpp ne bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cosaan la lu màgg ci cosaanal diine. Ndax xam ngeen ne nit ki bu gëmee Yàlla, loo gëm-gëm Yàlla te gëmoo yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, sa gëm des na. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Loolu moo lay tax nga yow ñu seere ne am nga imaan. Kon cosaanal diine la. Kon nit ki mënta am gëm Yàlla mukk lu dul bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne li feeg demalu, li feeg jullit yi demuñu ba man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma gënal leen seen waajuru góor ak seen waajuru jigéen ak seeni doom ak nit ñëpp, nee na seen imaan day daal di des. Bu boobaa seen imaan day daal di des. Kon loolu fan yi rek maa ngi gis ci internet bi waaju kon yoo xam ne ñàkk a jàng ma waral la muy wax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wax. Moo waral nit dana wax ci kaddu goo xam ne loole mën na koo tabbal ëllëg sawara, te ak ñàkk xamam mën na ko caa yóbbu. Ndax lu toll na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy gam-gamleeg ci yeneen ak sa jëmi bopp, loola ñàkk xam bokk na ci, wala ak ndof wala ak reewande, lu ci nekk mën na ci am. Moo tax suñu Boroom wax ci Alquran ne: xul in kaana abaukum wa abnaukum wa ixwanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijara taxsawna kasaadaha. Yooyu yëpp muy seeni baay, seeni doom, seeni mbokk, seeni soxna, seeni askan, seen alal jigéen fàggu ak seeni dëkkuwaay, yooyu yëpp benn bu dox ci seenu xol ci, maanaam benn bu ngeen ci jënd Rasulullah rek, wala nga gi yooyu ngeen gën koo bëgg ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nee na bu boobaa seenu ngëm des na ca loola mën na leen a jure perta nga ëllëg. Kon sunuy bokk yeeg doom yeeg alal yeeg yépp luñ ko bëgg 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 na bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jiiti sunu xol. Loolu mooy li am solo. Loolu nag bokk yi moo war jullit bu ci nekk. Moo waral Seydina Omar ibnu Xataab, xadis boo xam ne Imaam Buxaari mu ngi koy nettali, daa mas a wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ma gën a lépp ba mu des sama jëmm, man Omar ibnu Xataab. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Omar, kon des nga, kon gëmagoo, sa gëm des na. Mu waxaat ko ba muy ñaari yoon, yonante bi ne ko: Omar, des nga. Omar dikk ne ko: yaa ma gën a lépp ba ci sama jëmmi bopp ji. Yonante bi ne ko: hakada ya Omar, yaa ngi soog, sa gëm mi ngi soog di mat. Kon léeg-léegi nga dégg ci nit ñi naan, mën naa ko misaala sax li xew jamono, sëriñ bi sax moo ma gënal yonante bi. Sëriñ bi, subhanallah, sëriñ bi bu mu la gënal yonante bi, ndax sëriñ bi nga yaakaar ka tax ñu bind ko mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi tax ñu bind ko. Ki nga xam ne kon yonante bi moo tax ñu bind ko, bu mu la gënal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla bi mu namee bind kawnu bi, na ma bind lépp, lim bind, lim njëkk a bind mooy leeru yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yooyu leeru yonante boobu moom mu bind nag, nga xam ne ñun ñëpp ci la niitu, kooku mooy féete kaw keneen ku dul moom. Te lawlaahu maa xuliqat samsun wala qamarun, bu du boona moom duñ bindu jant, duñ bindu weer, adduna sax duñ ko bind bay bind doomu aadama. Kon sëriñ bi lu mu foor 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 moom, bu ko dendaleeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko dendaleeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, la maam Alaaji Maalik waxoon rek: inna al awalima aaliha wa saafiliha asiatun talaat Min afdali nasabi. Nee na monde bépp moo xam ñi kaw rek ñu suufeek lu mën a doon, ay ceeñeer rek lan. Waaye bi jant bu fenkee, gis xam nga ceeneer yi ñoo njëkk a génn, waaye saa yu jant fenkee rek ñu fàttee ceeñeer. Yonent bi moo di jant, samsu sumuusi rësu ruusi xayrul anisi lil awliyaay. Kookoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kum mën a doon rek du sa morom. Kon nan xam kan ma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo waral suñu yonent bi ne yow Amar, li fee gëm gënuma li sa ndey, sa baay, sa lépp ba sa jëmm, sa gëm des na. Bokk yi, kon bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam farata la, farata la joo xam ne war na jullit bu góor, war na jullit bu jigéen. Ma waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak gëmam du mat lu dut man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama koo gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko doomu aadama yépp. Bokk yi, ci hadis boobu nag mën nañ cee tënke suñu waxi mag ñi. Bu ñu demee ci si borom xam-xam yi seeni taalif, lu mel ne mag ñi, mag ñooñu may tudd, Cheikh Ahmadou Bamba, Alaaji Malik, yaa ni Baye Niass, Bou Kunta ak ñeneen ak ñeneen ñu mel na ñoom, Cheikh Omar Fouti Tall ak ñeneen ñu mel na ñoom. Bu ñu demee ci seeni mbind, jàng seeni way, seeni cofeel ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa dana woon salaatu sitta bi mat sitta taati ibata maatisaay, jël ak dundam lépp, juróom benn weer yi day tàgg rasulullah, juróom benn yi muy julli ci moom. Mahat mahabbatiyal muxtaaru sayidina hubbul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam far na ci man, bëgguma alal, bëgguma doom, bëgguma leñ àdduna. Daan na sama dara, dammi wa ahli, maanaam sama daret ak sama njaboot lépp jot naa, jël naa ko jote ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Yemul foofu ci ak cofeel bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Nee na bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax na ci ma fàtte layla ak urus ak xaalis ak yu mel noonu. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Waaye yemul foofu ci ak cofeel, bokk yi, yemul foofu ci ak cofeel ci digganteem ak rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye dem na ba ne xaddi wiqaayatun li rijlil muttaba fii sawkatin wa ma yudahi aqraba. Nee na bu ma xamoon mbedd mu yonente bi saa saami day bu boo xam ne yonente bi sa fay jaar, ca ma xam ne mbedd mi bu fi yonente bi jaaree ak dëgg jam ko, man Ahmadu danaa lel sama lex dëgg jam rasulullah jaar ci kaw lex bi jàll. Kooko bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu xam nga li tax mu wax ko, lam waxoon ca xasidaam nga: muhammadun xayru man yamsi ala xadamin, muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Kuy sujjóot ak kuy dox ci suuf, rasulullah moo la gën. Loolee foofee la sëriñ bi tolloon ci digganteem rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na léppam mu jox ko. Antal karimu anal qadimu dëhran udimu fii ka sanaay. Foofu la tolloon. Kon ñun suñ cofeel ci rasulullah kenn mënut a xam nu mu toll ñoom. Ma waral ci béy di ma bind ci xutba bi mu ne: ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka al mu'ta kafaafan yaktafi. Nee na tonawu naa, maanaam koomu naa ci bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca loolu kat doylu naa ci, doylu naa ci bu baax, am naa ci ba doylu ci. Kon loolu bokk na ci li Sëñ Tuubaa wax ci bokkut ak yi ma doon wax. Beneen bi mu ne gariqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu rida wal qubul. Nee na bu doon géej la moom, bu doon bëgg rasulullah ak géej la, man Ahmadu lab naa ca géej ga, man Ahmadu Bamba lab naa ca géej ga. Waaye géej googee ma labkat, liman jalala wa jamala ajmaa, ñeel na ki nga xam ne jalaal ak jamaal lépp da ko boole ci moom, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax naa ne bu fekkoon ne bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sàngara sunuy naan la, man Ahmadu naan naa ko ba màndi. Chakartu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi thana bi mutnabin. Nee na mandi naa ci sàngaras bëgg Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la Sëñ Tuubaa toll. Loolee nag kon ñu bàyyi ci xel: shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalalan wa jamalan jamaa hakada. Loolu it moo taxit boo demee ci Xilaas Zahab moom Alaaji Maalik Si lan la wax? Wa laysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabba wa taasim wa salam. Aw ma benn mébét, aw ma benn jëf lu dul bëgg la yow Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu it la Cheikh Ibrahima Niass wax ci am mbindam ne bëgg gi mu bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam far na ci moom geneen bëgg gu dul moom. Daan na inna hubbuhu mata yarsaxanna fil qalbi yan fi siwa jahra. Nee na bëgg Rasulullahi fu mu saxa ci xol, lu mu fekk ci xol da koy dindi lu dul moom, lu mu fekk ci xol da koy dindi. Daane nag xol bi fees na dell ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ca lépp lu dul moom bi bëgg Rasulullahi dikkee loola dindi na ko ci biir xolam. Daan na alayka salatullahi summa salaamuhu fa aysun bi duni l hubbi fii ka mu daya. Nee na dund gu àndut ak bëgg Rasulullah, Cheikh Ibrahima Niass nee na dund gu sànk ngoog. Kon ñun bala ñoo mën a gëm Yàlla dëgg-dëgg dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci nag bokk yi, jullit yi bari ñu ngi woote bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sopp na bii gis ngeen ko fi, sopp nangam, soppi nangam. Waaw bokk yi, nit nag boo ko soppee lam jàngale ak lam digle da nga koy jéem a jaar. Bari na ñuy woote sopp nabi naan damaa sopp Rasulullah nangam nangam nangam, ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaralu leen dara. Da ngay gis ñoo xam ne bokk yi lañuy man ci am na ci ñoo xam ne ay dañuy tuddee seen bopp ne dana sopp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lamb yi ñu leen di tuddee ak yeneen yu dul lamb yi lan cay def duñ ko def ci buñ leen tuddee woon guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da ngay gis ku man 500 000 1 million ci ak lamb guñ ko tuddee wala ci ay caaxaan wala yu mel noonu. Mu ca moom boo ko dee xool danaan sopp nabi la, ñu tuddee ko guddig Rasulullahi, mu dikk di fa joxe ab 5000 wala 10 000. Kooku Rasulullah jëralu ko. Kon nan seetaat ñun li ñuy bëgg Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk na ci nag yi koy tegtal ci li ni mujjante la ci xutba bi mooy topp sunnaam. Mborom yonent bi jàngale nan ko ñan ci jaar, nan jaar ci li yonent bi jàngale ca fas yéene cee dox, dégg nga, ak mboolem loo xam ne ay atta la. Ndax kat Maam Alaaji Maalik nee na bëgg bu àndut ak roy doo jariñ dara. Nit ki soo ko bëggee da nga koy roy, soo ko bëggee da ngay jéem a topp ca lam jàngale. Yonent bi bu fekkee dañ koo bëgg, lim jàngale ci sunna nañ ca jéem a jaar, lépp lu mu tere ñu jéem koo moytandiku. Walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi anna sunnata al muxtaari taxtanimi. Kon faaw ñu jéem a jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dëgg-dëgg bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mbokk yi mooy topp maanaam lim jàngale ak képp fépp foo xam ne ña ngi fay ñàkk kersa Rasulullah wala ñu fay wax lu ñaaw ñu défendre ko. Comme li amoon ci Sëri Abdo maanaam France, noonu ñu doon defoon kër di ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ci wax yu ñaaw ak yu mel noonu. Yu mel noonu bu amee ñun ñu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo mën a jóg man koo fanq di bari ci li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bokk yi gàmmu gàngoog suba lees koy def, kenn ku ci nekk fa nga jëm yàlla na nga fa dem ci jàmm, dellu ci jàmm. Kenn ku ci nekk fa nga jëm boo fa demee na nga ko dundal, taasimuhu bi sunna, na nga ko dundal ci sunna. Nan bàyyi nekk ci barab yi ni gàmmoo war faa jëlee tiyaaba di fa jële ay ña bañ faa jële tiyaaba. Buñ demee ca gàmmu ga yóbbuñu, nan jàngi xasida yi, nettali xisay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ber góor ñi ber jigéen ñi, caaxaan bañ a am. Kenn ku ci nekk fa nga toog nga toog fas ci sa xol, fas yéene dund Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ca bañ a dem ca gàmm ga di raasi déem wala ñuy def leneen lu bokkut ak loolu. Am na ci mel na mag moo xam ne mas naa wootee gàmm. Bi mu wootee gàmm gi bokk yi di doxante ci penc mi, dégg góor ak jigéen joxante rendez-vous ca gàmm ga, mu daal di dikk fomm gàmm ga ba nëgë ni booba la gëj a gàmm. Loo ko waral? Nee na buñ ñëwee ca gàmm ga, buñ moyee Yàlla lépp lu mooy ci Yàlla ca gàmm ga, bàkkaar ba moom la ko suñu borom subhanahu wa taala teg. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila وارزقنا الاجتناب وما ذلك على الله بعزيز. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن معيسا لنا من شر حسد مع شر فم وشر عين يا الله، وشر سحر وشر قلق إنهم مع جنهم والذواد سمي يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين.